Jërë ngeen jëf. Fi Macky Sall joxoñ Abdoulaye Daouda Diallo fa lay xool. Sud Quotidien nañu njiital Conseil économique, social et environnemental yi di Abdoulaye Daouda Diallo, la mu naroon mu di samp am dëndëm doon candidat ci présidentielle yu 2024 yi, teg na ko ci suuf. Mi ngi ko xamle keroog samedi ci déclaration bu mu doon def. Journal bi di Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne ADD tekki nay jàjjam. Vox Populi nañu li tax mu doxale lu ni mel, nee na bëggul benn waroo mbaak réeroo di am diggam ak président Macky Sall. Candidat bi président tànn jiital ko moom lay jàppale, ndax it bëggul di def dara loo xam ne dafay may sens ñi nga xam ne seeni pexe du dara lu dul bëgg fi indi kaw. Abdoulaye Daouda Diallo ak li mu def, journal Walf Quotidien ak L'Info am nañ luñ ci gis. Liñ ci gis moo di Abdoulaye Daouda Diallo wax na keroog ba sottal ci déclaration ba, amul benn yoon bu mu tuddee turu Amadou Ba. Amadou Ba moom tudd na ko ci Vox Populi, yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Sant na ko, gërëm ko ci décision bi mu jël, ba xamal ko ne ko def nga lu rafet, danañu àndandoo xeex, ànd gañe, ànd liggéey ngir wéyal yéeney président Macky Sall. Journal bi gis ne Abdoulaye Daouda Diallo dafa Yewwi Askan Wi, rawatina waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax bi mu ne du doonati candidat, daanaka ñëpp a noyyiwaat. Lise ko nañu Macky Sall moo fa jaar. Li tax ba Abdoulaye Daouda Diallo teg lépp ci suuf ci moom la. Objectif bi nag mooy sàmm li fi Macky Sall def, boole ceeg mottali yéeneem ci Sénégal. Enquête dina kay nañu waa Benno Bokk Yaakaar lijjanti nañu li leen naroon a yàqal ginnaaw bi Abdoulaye Daouda Diallo tegee ci suuf ab candidature am. Moom président Conseil économique, social ak environnemental bi di Abdoulaye Daouda Diallo di ñu wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne ak division, maanaam féewaloo, mooy noon bi yées ci ab parti politique. Journal Bés Bi Le Jour di ñoo xamal ne Abdoulaye Daouda Diallo wuy ji na ci wote Macky Sall bi jëm ci jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Keneen a ngi ku fas yéene teg loxoom ci candidat bu Benno bi. Journal L'Info nee nañu mooy Maguette Sène, maire bu Malicounda. Ubbil yéenekaay bi. Responsable yu mouvance présidentielle yu commune bu Malicounda ñoo doon def démb ab assemblée générale ci njiital Maguette Sène. Yéenekaay bi nañu fa la ñu gën a birale ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Jël nañu fay engagement taxaw ci wetam, jàppale ko, xeexal ko ngir ngoonu 25 février 2024 moom Amadou Ba mu dégg son excellence monsieur le président. Point actu nañu ñaara ngi ñoo xam ne ba léegi kenn déggu leen ci coow li, muy ministre Mame Mbaye Niang di ministre Moustapha Diop. Seen cell geeg seen noppi geeg seen patt gi ci mbir mi, yéenekaay bi nee nañu jaaxal nañu bari. Moussa Sow mi jiite ko gère di ñu xamal ci biir journal bi ne ni Abdoulaye Daouda Diallo doxalee dafa war a doon exemple ci ñëpp, ndax intérêt réew mi la jiital. Li mu def mu ne dafa gën a dëggal loyauté gi mu nekkee ak président Macky Sall. Moussa Sow ne ñoo ngi tàllal loxo suñu grand frère yi di leen ñaan, muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne, di Mame Boye Diao, ñu ñëw ànd ak Amadou Ba. Mame Boye Diao gisee na ak président Macky Sall. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk. Keroog samedi la woon, maire bu Kolda bi moo demoon Mermoz kër président Mahammed Boun Abdallah Dionne. Bés bi Le Jour nee nañu moom it demoon na seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Te ci lu yàggul dara, Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne dina annoncé candidature am. Candidat beneen bu déclaré wu ci wote présidentielle yi ñu jëm di Ndonga Ndiaye mi ngi ci la Sénégal. Moom Ndiol Bawol di Ndonga Ndiaye, borom mouvement Partenariat pour la paix et la prospérité, yéenekaay bi nee nañu ca fief politique am di ca Grand Médine fa la def keroog meeting bu rëy ak mobilisation bu mag. Tàllal na fay loxom jeunesse bi ak femmes yi. Nee nañu ci ñoom la fas yéene wékku ngir am ndam ci présidentielle yi 2024 yi. Présidentielle yi 2024 yooyee, Abdourahmane Diouf nee na pare na. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Plan bi Ousmane Sonko nas ci wàllu parrainage, Source A mi ngi ñu koy noccil. Li mu nar moom Ousmane Sonko moo di ci 25 député ya ñu am ci Assemblée nationale, 13 ya parrainé Bassirou Diomaye Faye. Soleil national xëy na parrainé xëta mu njëkk Ismaïla Madior Fall. Ministre de la justice bi moo fa xëy séq waxtaan wu yaatu ak journaliste yu Soleil national yi. Ca waxtaano moom Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice, garde des Sceaux, waxtaan na fa ci ponk yu bari, mu di ci carte judiciaire bu Sénégal bi, di ci Conseil supérieur de la magistrature, mbiri Karim Wade, Khalifa Sall, mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Wax na it xalaatam ci kii di Amadou Ba. Ñu bàyyi ko fa dellu ci L'Observateur, xooli escroquerie au mariage ba xew ca Parcelles Assainies. Suzanne Sanokho ab célibataire la bu doon gérer natt bu mag a mag. Am benn waay bu ñëw di ko bëgg, gëm lu ko ne da koy takk, fexe ba ndaw si teggi natt bi, jël ko jox ko, mu di xaalis bu tolloon ci 4 millions. Waa ji jël xaalis ba daw ak moom dem Dubaay toog fa.
Ci anam yu dëppoowul ak yoon, évêque bu diwaanu Thiès, monseigneur André Guèye, sàkku ci réew yi nga xamante ne ñooy dalal gune yi ñuy di wàccu ak seen ak yelleef, waaye njiit yi fii ci sunu réew yi fexe ba gune yi am luñ jàpp ba duñu soxla situation yu ni mel. Ziguinchor moom, ay sàmm fa yëglu ne dafa am ay jegeñaale yu Doudou Ka yu fa ñëw bi ñu dëgmalee Tabaski, jël fa ca ñoom valeur 10 millions ci ay xar. Boobaak léegi France daal di xiideen, waaye waa Doudou Ka ne moom kilifa gi dara jotalewu ko mbir moomee, du ca responsable ca bu wax ji dakkul dàqunu xalaatu yóbbu yëf yi ci yoon. Présidentielle 2024, njiital grand parti El Hadj Malick Gakou mu ngi woon ci diwaanu Linguère. Moom nag daa mujjee soppar ñi manifestation yam fa namoon ak daje ki ñooñam ginnaaw arrêté préfet. Waaye it wàllu càmm gi la fa waxtaane, ndax ku ne Linguère nag càmm, gisul ne nguur gi fi ne am na ca ndam ca bu falo dina ko gënal. Dàqul xalaatu it wéyal karawaanam, donte mu ne ay tere ngi ci kanamam ñeel wàllu kon lii di rassemblement ak ndaje yi mu nas foofu.
Ca tund woowee moom El Hadji Malick Gakou, leader bu grand yi dugg, ñu dalal leen ci respecté seen ak, waaye te woo kilifa yi fii ci Afrique ñu fexe ba gune yi am ci lu ñu jàpp ba dootuñu soxla yooyu réew di leen doxalee nen ci ñoom. Ziguinchor moom ay sàmm fa yëglu ne dafa amoon ni jege ñaale Doudou Ka ci bi ñu dëgmalee tabaski gi, ñu ñëpp lépp ci ñoom ay xar valeur 10 millions. Boobaak léegi nag France daal di xideen, waaye waa Doudou Ka weddi ba mu set, dara taxalewul kilifa gi ak lu ni mel, te it bu wax ji dakkul dina ko yóbbu ci yoon. Présidentielle 2024, njiital grand parti El Hadji Malick Gakou moom ma nga woon ci diwaanu Linguère, daje fa ak ñoñam. Wàllu càmm geeg nanu ko doxalee dara baaxu ca, mu ne ca bu ñëwee dina ko gënal. Xibaar yi bokk na ci sport geeg Malal Junior Diagne, wàllu caada ak Anna Rocha, yéene kaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ziguinchor la ñuy tàmbalee xibaar yi ak i sàmm yoo xamante ni daal 10 million la ñuy sàkku ñu ne ci ay responsable politique di jege ñaale Doudou Ka ci diwaan nga, ndax ñu ne bi ñu dëgmalee tabaski gi dañoo ñëwoon leb si ci ñoom ay xar valeur 10 millions, waaye boobaak léegi forage daal di xiideen. Ziguinchor, Lamine Ba.
Mbir la mi nga xam ne jur na coow bu baax a baax fii ci Ziguinchor. Ay sàmm nag ñoo yëkkati seen kàddu ne am na nit ñi nga xam ne responsable politique lañu di mbubboo tuuru Doudou Ka, ñoo ñëw laaj leen ñu jox leen ay xar ci xayma bi nga xam ne toll na si 10 millions suñu koppar. Nee nañ nag ñu wóolu leen jox leen li nga xam ne mooy xar yooyee, ndaxte ay nit la ñi nga xam ne ñu jegee ki nga xam ne nag moo di ministre bi. Waaye nee nañu 3 weer a ngi nii ñu ngay daw seen ginnaaw xaalis, waaye ba léegi jotuñ ci. Demba Ba kenn la ci ñoom.
Xar yi poom tuuram lañ ko jëloon pour gaayam ñi dem Makka, mu jox leen xar yi. Mu ne monsieur le ministre confirme dana jël xar yi bàyyi ko foofu bu ko jaay. Ma ne ko baax. Mu ne ma léegi ñaata nga ci mën a dagg? Ma ne comme julli bi passé na, xar bu ne mun naa ci dagg 30 000, ma defal la 190. Mu ne ma amul problème. Xaalis bi yëpp nekk 2 millions 360. Muy may wax suba gannaaw suba. Mu ne man nijaay Doudou Ka la, Doudou Ka moo ma yónni. Man tuuru Doudou Ka lañ ma indil, moo tax ma jox leen xar yi, mais lu dul wool du ma jox.
Weetul nag ci coono boobee nga xam ne ñoo ngi koy dund, ndaxte Arouna Diédhiou moom it opérateur économique la. Li ni mel lañ ko teg ci coono 3 weer a ngi nii, te mu jàpp ne ñu jege Doudou Ka ñoo ko def di mbubboo tuur ministre bi.
Ñi ñëw au nom de Doudou Ka, ay homme de confiance yu nga xam ne ñoom la am, ñu ne dañ soxla suma xar au nom de Doudou Ka, ma jël sumay xar jox leen 24 xar à 250 000 chaque tête. Boo ko xaymayee mu doon 6 millions. Maa ngi nii 3 mois maa ngi toog liggéeyu ma, demuma fenn, maa ngi bugg a fayeeku, mënuma jot suma xaalis.
Sàmm yooyee nag jamono ji nee nañu seen liggéey sooxee na bu baax a baax, ba tax na fas nañu yéene porter plainte.
Loolu koy yàkkal nañu lépp, parce que ñoom xamuñ banque la ñu jël wala dañuy teefe xar yi. Man kay catastrophe bu ne indil nañ ma ko. Man kay 15 jours laa ko joxoon délai. Man su ma jotul délai bi si passé damay porter plainte, mais comme délai bi jotagul maa ngi koy déglu.
Mbir mi nag jamono ji réseaux sociaux yi tax mu gën a siiw, waaye nag daf mel ni muñ ci wutul pexe, mbir mi daal ci yoon la fas yéene mujjee. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Ministre Doudou Ka xam le ni amul dara lu ko jotaleeg moom même mbir, weddi ba mu set ne du cëb responsable benn yoon. Ay jegeñaaleem ne bu yëf yi dakkul sax di wéy di ko taqaleeg loolee ne mbir ci Ziguinchor ñeeli xar ak yeneen daanu yóbbu mbir yi ci yoon. Kenn ci ñoom yooyu jegeñaale Doudou Ka, Ousmane Diallo ak Lamine Ba.
Fan yëpp ci réseaux sociaux yi dafa am ay nit yi nga xam ni ñu ngi véhiculer ay message, di véhiculer ay message di ko jébbal suñu kilifa muy Doudou Ka, mu nekk ministre des transports aériens. À partir de là ñun aussi dem nañ jéem a gëstu pour xam en réalité ce qui s'est réellement passé. Mais bu ñu waxtaanee ak moom, xamal nañu ni moom ay nit ñoo dem ci turam dem jël ay xar d'une valeur de plusieurs millions ba pare bëgg ko fayloo. C'était normal ñu ñëw waxtaan ak yéen, xamal leen ni accusation yooyu dara amu ci. Lépp lu ñuy wax c'est un tissu de contre-vérité. Donc Doudou Ka yorelul kenn xar, gaa jënd na ay xar pour ay nit, jox na ko ay néew di doole, mais lu ñuy wax noonu ci moom mooy xar yi ñuy wax noonu, moom laalewu ci te yorelul ñooñu dërëm.
El Hadji Malick Gakou, njiital parti bi di Grand Parti, moom ma nga woon diwaanu Linguère, nasoon fab daje, waaye dañu ko daal di tere. Dajaloo gi moo waral mu sopparñi ko ab giseeku ñenn ci ñooñam ci diwaan ga ngir wàccoog arrêté préfet. Malick Gakou terewul nag mu daal di ŋàññi bu baax doxalinu nguur gi ci wàllum càmm, te bu faloo mu ne 2024 dina ci indi ngeneel. Dàqul xalaatu it wéyal karawaanam, donte mu ne am nay tere ci kanamam. Leeral li Baye Assane Diaw.
Ginnaaw bi mu ñëwee ci Linguère te ñu xam ko ci càmm, Malick Gakou te jiite Grand Parti daa daldi faram-fàcce cër bu néew bi ñu jagleel càmm ci biir réew mi.
Nous ne pouvons pas être dans ce département aussi important.
Mënuma ñëw fii ci département bu Linguère te duma wax ci càmm. Lii di càmm gi, 4 rek ci téeméer boo jël mooy wàllam ci li ñu duppee PIB. Moonte de 100 nit yoo jël ci réew mi, 30 yi ci càmm la ñuy dund. Li muy wane rek mooy càmm joxuñu ko gëddam dëgg-dëgg. Ñun nag li ñu bëgg mooy fexe ba jox càmm li mu yelloo, ndax bokk na ci lu mën a suqali suñu koom, lu ci demee ni ay financement, tabax ay usine ci wàllu meew ak dundu jur gi ak bépp.
Jumtukaay bu ko mën a ñoŋal. Su ko defee dina wàll si ci lu tollook 10% boo jël ci li ñu naan PIB ak 5% boo jël ci li ñuy woowee yokkute.
Et de 5% pour la croissance.
Ci teewaayu ay soppeem, nee na donte ne nguur gaa ngi def kem kàttanam ngir gàntal caravane bi nga xamante ni moom la door, wante li mu jàpp mooy loolu day wane ragal képp.
Lii nga xam ne ni moom la ñu teg mooy jafe-jafe yi nekk fii yëpp, la muy wane mooy ñoom Malick Gakou la ñu ragal. Ragal Malick Gakou nag, di nga bëreeg moom, ñàkk ko ragal di nga bëreeg moom, te dina la yenu dóor la ci suuf ñu defar Sénégal.
Bu weesoo département bu Linguère bi, le caravane dafa jublu Matam ngir waxtaan ak ña fa nekk gannaaw ba ay weer yu néew rek dese ci jogante falum njiitu réew. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Tere yi nag fan yi ñeel wàllu manifester ak dajaloo yi, société civile ak Ligue sénégalaise des droits de l'homme ñoom di sàkku ci kilifa yi nga xamante ni autorité administrative yi ñuy daal di bañ a doxalee ni ko buur bëggee, maanaam di leen xooloo fa ko neex. Lu ko mooy rek dañuy far dugg ci xeex boo xam ne du seeni yos, maanaam wàllu xëccoo bi ci politique. Ibrahima Diamé.
Ndax trouble à l'ordre public, préfet département bu Linguère daa di tere bépp manifestation wala bokk rassemblement bu nga xamante ne nar nañ ko organiser li ko dalee 15 ba 19 ci weeru septembre 2023 ci gox boobule. Loole ñu mën ko liir ci arrêté bi mu def. Loolu nag fekk kii di opposant Malick Gakou mu ngi tàmbali benn tournée ci diwaan boobule. Alassane Seck bokk ci Ligue sénégalaise des droits de l'homme jàpp ne nag ñu ngi ko bëgg a def habitude di tere ay manifestation publique ci lu tegul fenn.
Lu ma gis daal vraiment jëmul kër, rafetul daal ñu mën a gis autorisation pour dox marche wala manifestation pacifique ñu tere ko. Loolu dafay bëgg a nekk presque loolu loo xam ne nekkul lu jaadu, rafetul. En 2023 Sénégal ñu egg foofu, vraiment nekk na loo xam ni mën nañ ko moytu bu baax a baax. Préfet yi bañ a dugg ci politique.
Diagne, maa ngi lay ziar malal.
Maa ngi lay delloo ziar Alassane.
Bismillah.
Nu door ak wàllu basketball. Championnat Sénégal jeex na ci góor yi, ndax Douane nekkaat na champion. Dafa daal di daan ci jongante bi ñu déggaatoon ngir àtte leen, moom mooy kon seetali final bi seen diggante ak waa Sandark, mu daan ko ca 64 ci poñ, ñee am 56. Alkaali Ndour ni ndam li dañ ko yittee woon, ndax seen itte yëpp moom mooy fexeendi ba dellu ca Basketball African League, wane ca Pastef ak lu raw lañu defoon daaw. Alkaali Ndour la ñuy déglu.
Soo xoolee match bi, dañoo joué ak enthousiasme. Ñun ñëpp bëggoon ni dañoo, ñun ñëpp gëmoon ni dañuy gagné match bi tey, parce que on était venu, dañoo ñëw pour loolu. Ñëw ñëwoon pour les mains vides. Ñëw nañ Yàlla xeex ba Yàlla may ñu ndam si kaw GIA. Merci.
Mission accomplie, on va dire, avec votre participation à la BAL. Mën nañoo wax ni léegi loolu yemb na, am na lu leen di gën a xaar, lu gën a métti?
Waaw, lu gën a métti mooy ñëw, parce que chaque fois soo amee dara rek da ngay jàpp ni bii di ñëw mooy gën a métti. Am nañu daaw final championnat, am nañu daaw final BIL, ñu ñëw qualifié waat année bii nii pour la BIL. Dinañ def tout ba final lañ demoon, dañ def tout ba jéem a jël ko, incha Allah.
Mais gis nañ ni final bi également yombul woon ci yéen, même si bu fekkee ni mën a ngeen depuis premier quart-temps.
Waaw, parce que c'est normal, parce que la GIA instant yi muy GIA di équipe yëpp bëgg dem jouer ba BIL. Donc ñu on s'y attendait, on se disait carrément que ça allait être difficile, mais ñun ñëpp on était prêts mentalement pour aller gagner la finale et aller représenter le Sénégal à BIL, incha Allah.
Ñu daal di jàpp itam ci wàllu basket bi, naka la ñuy def ba ca Ndar Géej, université ba mu gën a fa suqaliku, waaye itam lawal ko ci université Sénégal yëpp. Moo tax gars yi daal di samp ab kuréel tuddee ko Basket pour ñëpp. Ki nga xam nag moo jiite loola di Issa Tunkara wax na lu tax mu am taxawaay ak doxalin bu ni mel.
Amical boobu nag da doon regroupé ñëpp ñi nga xam ne mës nañu participer ci basketball Gaston Berger de 99 ba jamono jooju. Ban ko defee, gis nañu ni ñëpp adhéré nañu, ñëpp retourné nañu. Boobu nag ba léegi ñuy def ay activités chaque année au niveau de l'UGB pour mën a dooleel basket UGB, di ci profité di jàppale wala section de basket bi nga xamante ni fréquenté nañ ko. Ba nu demee nag ba activités yooyu yëpp di dem di dem ay réussite, ñëpp di ci adhéré, on a voulu voir gis suñuy objectif yokku. Ñu ni waruñu des ci Gaston Berger kese, dañu war a ubbi affaire bi nga xamante ni sport universitaire ci boppam yëpp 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 lay concerné. D'autant plus que ñun suñu concept mooy le sport étude. Dañu bëgg def la promotion sport étude, wan étudiants yi ni sport ak étude mën na ànd, parce que ñun ñii di wax ak yéen nekkoon nañ fa y a 20 ans, def nañ ko te teew réussir nañ ci liñ doon jàng. Loolu moo taxoon nag ñu organiser woon amical. Ba ñu demee nag ba affaire bi màgg, ñu ni nag pourquoi ne pas ñu formaliser wu devenir association. Léegi association bi loolu indi turu B plus bi. B plus, c'est le basketball plus.
Dañuy nekk ci basket bi, mais dañuy ubbeeku ci yeneen discipline universitaires yi. Daaw bu ñuy mujj UGB, organisé nañu benn tournoi universitaire, invité ay universités comme Ziguinchor, Thiès et cetera pour def benn tournoi universitaire, organiser aussi des panels pédagogiques sur le sport universitaire pour wan étudiants yi fan nañ war a mën a jaar pour allier les deux.
Ñu daal di jàpp ci footballu jigéen ñi nag ni ñoom danañu dugg regroupement tey ji. Équipe nationale bu Sénégal dañuy waajal pàcc bu njëkk ci éliminatoire CAN 2024 bi. Seen diggante ak Mozambique lay doon 27 ci weer bi ca Thiès. Ñoom nag ñi leen di kon dalal fa fecc centre technique bu Guéro tey ji ci bu 11 waxtu jotee ngir ñu tàmbali liggéey bi. Saison Sénégal football bi si wàllu góor ñi dinañ ko tàmbali nee nañu ci weeru octobre mu 20 fan ca woowule weer, wante 23 fan si weer wi daana amal tirage au sort ngir ku nekk xam kan nga dajanteel ci wàllu aller ak retour. Ligue des champions africaine bi, démb amal nañu beneen pàcc ci jongante yi. Afia dafa daal di tembo ak waa Wydad. Afia nag équipe bu Guinée Conakry la, Wydad équipe bu Maroc la. Doomu Sénégal bi nekk foofu di Bouli Junior Sambou moo dugalal Marocain yi seen but. Ci wàllu biti réew nag, jàppale ni Marseille ba léegi mënut a gagné, dafa daal di tembo démb encore diggante mook Toulouse, kenn dugalu ca dara. Arsenal dem daan Everton bu Gana Gueye 1 bal ci dara. Ci Espagne, Real la ngay wéy di doxal ay programme am ndax dafa dalal ba noppi daan Real Sociedad 2 bal ci 1. Alassane Gueye.
Jërëjëf Malal.
Kaddu gaa ngoog.
Ok.
Xam naa ni yow laa bëgg def directeur de campagne.
Pour?
Dama war a nekk candidat ci élection présidentielle yi.
Yow tam nag nga bëgg a jël réew mi et finalement réew mi dootul am ku ko jiite ndax ñëpp bëgg a dem jiit.
Loolu mooy coow.